Boy Balla, man la building te yaa ngi may xàmmee. Man la gaynde gi, borom àll bi. Bu ma yegsee ñëppay nëbbu, bépp rab day laaxu. Sa kaw laa jëm, foo nekk naa la luxati, defara la lu des ma jox ko tan yi aca gaay.
Building da ngay laajte wala da ngaa xam ba pare? Man la booy jaabang ngay laajte nga naan ma ay xale màgg nag yii nii. Yow xam nga naka la, ñaar laa la dóor, ñetteel bi dimanche la. Ñëpp xam nañ gaynde moom si àll bi lay dëkk, te man si forêt bi laa dëkk. Léegi naa nga ne gaynde gaynde benn la, mi ngi jaabang. Building defal ndànk, dimanche man maa aaye booy jaabang, dama lay jàpp defaral la, munoo si dara.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu suivre saa su nekk sur luttetv.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey vendredi 5 mars 2021, ñu ñëwaat ak yéen seen xibaaru revue de presse, ma ciy ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la.
Amina Ndiaye, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Tey le vendredi 5 mars, Amina Ndiaye, 2021, ma si profité rek di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq si àjjuma ji, Amina Ndiaye.
Baal nañ la àq te di la baalu àq bu baax a baax. Bu ko defee dañuy daal di ñëw rek ci li nga xamante ni moom moo di journalu suñu làmb. Mu daal di xëy di fësal ci xëtam gu njëkk combat Siteu ak Papa Sow. Pape Abdou Fall nag daal di nay décidé.
Waaw, Pape Abdou Fall nag daa dina décidé, Amina Ndiaye. Date bi mu fixé nag mooy le 1er août 2021, incha Allahu rabbi. Si la bëgg rek kii di Siteu ak Papa Sow, maanaam ndaama Parcelles ak le Tarkinda, pour ñu mën a rek, Amina Ndiaye, jàmmaarloo, parce que ñoom tamit seen combat bi yàgg na. Naka nii avril, naka nii daaw, maanaam avril bi daaw fekk na ñuy waaj combat bi, waaye corona bi tax tey mu yàqu, mu def at. Ñoom nag ñu war a bëre. Pape Abdou Fall nag, date bi mu choisir, Amina Ndiaye, mooy le 1er août.
Waaw, 1er août, comme ni nga ko waxee rek, ñëpp yaakaaroon nañu Siteu ak Papa Sow sax ñoom ñooy daal di ubbi baal bi, ndax am na combat yu bari yoo xamante ne jàppal nañ ko dat te moo leen jiitu de, suma juumul.
Waaw, am na combat yu bëri yu ñu jàppal date, waaye moo leen ko jiitu. Waaye nag moom nag li tax a tax mu jàpp ko, mu jàpp le 1er août bi rek, Amina Ndiaye, mooy que ne le 31, parce que ku ne xam na ne saison yi en général le 31 juillet lay jeex, waaye le 31 juillet dafa nar a tombé benn samedi, moo tax mu profité rek le dimanche bi mu def ko ci, Amina, pour rek amateurs yi mën a am mën a teewee boobu le combat.
Donc xaar leen ko bu baax a baax, yéen ñu doon laajte combat Siteu ak Papa Sow, le 1er août la bu soobee Yàlla. Gris Bordeaux, président des lutteurs, daal dinañ koy fësal ginnaaw ba nit ñi tegee benn tuuma ci ndoddam ni dafa bokkoon ci nervi yi wàccoon ci terrain bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu ko tuumalee ne dafa bokkoon ci nervi yi wàccoon ci terrain bi, moom ak waa ji nag ñu xaw a niroo lool lool lool. Gis naa Gris 2 di ko tooñ, di ko estati moom ak waa ji, waaye daal ressemblance la rek, waaye nag du moom. Moom nag mu ngi si xamal que ne sax que ne maanaam donte du moom, waaye bépp mbër bu mu xam nga bokk ci seen association, ñu gis la nga bokk ci nervi yooyu noonu nga xamante ni tey dañ leen jël di leen fay ñuy liggéey foofu noonu di jàmmal ko askan wi, maanaam dinañ la génne ci seen association. Waaye tamit boo fa génnee ak lu mënti xew, loolu problème bu la ci fekk, maanaam nga wéetoo ko rek. Waaye Gris Bordeaux daal, Amina Ndiaye, andi na ci ay leeral yu bëree bëri ci biir journal bi.
Comme ni nga ko waxee rek, nee na dafa contre toute forme de violence, d'accordul benn yoon ci ndaw yi li ñuy amal actuellement ci réew mi, violence yi ñuy amal, nit ñi di ñàkk seen bakkan, di saccage li nga xamante ni moom moo di bien public yi nit ñi di jël. Gris Bordeaux daal di ñu ci ñëwaat largement ci li nga xamante ni moo xew ci réew mi, Boucar.
Ci li nga xamante ne moo xew ci réew mi rek, ñëw na si lu yaatu yaatu rek. Violence moom, Amina Ndiaye, kenn bëgg ko, ba tax na moom Gris Bordeaux rek li nga xamal que ne mooy que ne moom il est contre toute sorte de violence. Waaye nag li leer ba leer rek mooy que ne nit ñi tamit di bu ñuy fàtte ne am na si ñoo xamante ni tey loolu mooy seen liggéey, Amina. Ñi garde rapproché la ñuy def, ñi nekk ay mbër amuñu liggéey. Bu ñu gisee des fois journée yu mel noonu tey 1500, 15 000 ba 20 000 lañ koy liggéey. Waaye nag ça dépend tamit si circonstances yi ak conditions yi ak naka nga ak lañ la lay sant pour nga def ko. Waaye daal li ñi gis démb moom nekk na loo xamante ni tey ku nekk Sénégal rek yaa ngi koy ñaawlu.
Ku nekk Sénégal yaa ngi koy ñaawle, ba tax na nit ñi nañ defaare attention bu baax a baax. Ñu profité waale wax leen ko, képp koo xamante ni da ngay doxi loo xamante ni du fula moom, mën nga toog sa kër tey. Waaye ba tey nee nañu mi ngi ca côté Bébé Saloum bu ca tribunal bu Pikine ba di ko jàppale ci arrestation bi.
Waaw, di ko jàppale ci arrestation bi, donte moom mooy président mbër yi lépp, les lutteurs en activité. Kon tey yaakaar naa ne mbër bu am problème wala mbër bu nekk si jafe-jafe rek, tey liy jaadu mooy mu ñëw rek tey, Amina Ndiaye nekk sa ginnaaw, jàppale la, épaulé la, ñoom ak association bi yëpp. Ba tax na rek li leer ba leer mooy que ñu ngi xamal daal que ne jëlal nañ ko avocat moom Bébé Saloum rek ngir jàppale ko ngir mu génn si guddi gi mu nekk, Amina, te bët setagul.
Ba tey ci jaawale bi nga xamante ne jaawale nañ ko Gris Bordeaux, Bécaye Mbaye, communicateur traditionnel bi, yëkkati na ci ay kàddu.
Waaw, yëkkati na si ay kàddu. Nee na nag nit ñi des fois dañuy jaawale maanaam tey borom yaram ku am doole ponkal ak mbër rek. Ku ñu gis nga am yaram rek ponkal rek, dañuy foog ne mbër nga, waaye daal mu ngi si andi ay leeral.
Comme ni nga ko waxee rek, nee na nañ bàyyi di leen jaawale. Non seulement te nekk mbër tamit nekkul nga taxul nga nekk nervi di wàcc ci kaw tali bi. Waaye combat Kara Dollé ak Mamaya, ki nga xamante ne moom moo di Sibel ak Bébé Saloum 2, seen combat taxaw na.
Seen combat taxaw na, Fay Production moo ko taxawal. Moom nag jàpp na date le 27 juin, Amina, la jàpp rek ngir matérialiser rek ñaari duel yooyu noonu nga xamante ne ay combat yu neex a neex a neex la. Kara Dollé ak Mamaya, Amina Ndiaye, loolu xam nga ne combat la, combat amateur, combat bu neex. Kara Dollé ku ko xam-xam ne yaa ma gën a xam, day neexal, day xumbal.
Mama moom Mama yaa ñu war a daje Baye Fall bi. Waaye tamit Sibel ak Bébé Saloum 2 nekk ñaari xale, ñaari espoir, ku si nekk nekk si yoon. Amina Ndiaye, yaakaar naa ne Faye Production moom li mu taxawal ni sax xamu ko.
Mbayang Lum sa jigéen daal dinañu koy fësal.
Waaw, Mbayang Lum sama jigéen, ma koy nuyu de passage rek, ah borom bin Farba la voix d'or, maa ngi koy ziar bu baax. Moom nag journal bi fësal na ko rek. Li muy xam ne rek mooy que ne Amina Ndiaye di wëy làmb te amoo public bu ko fecc, wala nga nit ñi di wëy di yëngal te amuñu public bu tàccu, nekk na loo xamante ni tey méngoowul ak làmb. Bu ko sañoon moom làmb ji dañ koy ubbi, ñëpp mën a ñëw teew, mën a fekkee, wala au moins sax ñu def ko huis clos parcelle, am ñu teew mën a savourer wala mën a déguster seen prestation, parce que ku ne xam na ne ñu Amina Ndiaye fu ñu teew rek faaw mu yëngu, te bu yëngu rek gars yi faaw ñu jaayu.
Waaye toog fu wéet moom di tëgg di tëgg te kenn tàcc wala moom, loolu dina xaw a yéeme de, Boucar.
Dina yéeme lool lool lool. Ba tax na daal huis clos bi moom, man moom ànduma si tey Amina, ànduma si suba. Su ma ko sañoon daal au moins sax ñu def huis clos parcelle. Arène bi 22 000 places la, ñu bàyyi 10 000 places yi Amina Ndiaye ñuy dugg. Yaakaar naa ne loolu si moom mooy avantage ñëpp, mooy avantage promoteur bi, mooy avantage lamb te mooy avantage CNG tamit.
Nee nañu 3 combats, 3 victoires, Eumeu Sène nekkoon roi des arènes ci mois d' avril.
Waaw, Eumeu Sène roi en avril. Mu mel ne nag Amina Ndiaye moom, Eumeu Sène moom, maanaam combat yi mu am si mois avril yëpp, li si bëri Amina Ndiaye daf ko gagné. Ba moo tax na rek moom journal bi fësal ko rek contre Ousa Sow, avril 2012, 2020 la woon, de 2000 avril 2000 la woon moom ak Ousa bi mu daan Ousa Sow. Waaye bi mu fa jógee nag moo ko Lac de Guiers 2. Amina Ndiaye, mu mel ne moom tamit foofu daf si amee woon ndam rek diggante ak Lac de Guiers 2 avril 2012, première défaite Lac de Guiers. Waaye bi mu fa jógee 5 avril 2000 2015 tamit si la daanee woon Balla Gaye 2, yóbbu ko exil. Kon moo tax journal bi jàpp ne moom Eumeu Sène moom mois d' avril jig na ko, njiglaayam la.
Jig na ko, njiglaayam la, ca la ko nekkee woon nag. Te mois d' avril incha Allah la fas yéenee janoowaat at ki nga xamante ne mooy muy Lac de Guiers 2 le 4 avril, bésub indépendance bi. Covid 19, 12 mois de chômage yi nga xamante ni arène bi am na ko, nee nañu nag bu ñu moytuwul lekk prolongation dina am ci saison bi.
Waaw, yokk saison bi moom Amina Ndiaye, loolu moom faaw mu am. Bu dee feebar bi wàññeeku na bañ démarrer saison bi moom, buñ ko démarrer faaw ñu yokk ko rek, doonte bu dee benn weer wala pourquoi pas sax ñu bañ mu bañ a arrêté sax, parce que li ñu toog dafa bëri te yaakaar naa ne même bu ñu yokkoon 2 mois tamit du tax mu mën mu remplacer gap bi. Kon su ma ko sañoon moom, bu saison bu ubbee moom dañuy démarrer rek, enchaîner ko rek, donte nawet dina am, waaye ku mën a tëgg rek jël risque, Amina Ndiaye tëgg.
Bu ko defee ñu daal di jàll ci journal Record. Comme ni nga ko gisee, daal di nay fësal ci nataal yi Gris Bordeaux, Eumeu B52. Ñu daal di ñëwaat nag ci li nga xamante ni moom moo di âge retraite bi.
Waaw, mu mel ne rek trois champions yi journal bi woon rek, journal Record Amina, si xalima suñu grand, suñu doyen Abou Ndour rek, li mu xamal ko rek mooy que ne Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Balla Gaye 2 ressuscité par le ministre. Mu mel ne ñii moom daanaka seen carrière demoon na bay jeex di waaj nax saay rek, waaye nag comme âge retraite bi dañ ko yokk Amina Ndiaye, kon ñii dina leen dina leen dina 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 doon avantage si ñetti ñi, Amina.
Dina doon avantage ci ñoom nag, ku ci nekk dafa mel ni jege nga ko de.
Waaw, ku si nekk dafa mel ni jege nañ ko. Ku si nekk tey Amina Ndiaye atteindre nga la quarantaine ni ñu ko mën a waxee. Kon yaakaar naa ne tey ñoom ñii ñëpp ku si nekk da ngay bëri benn at toog 2 at doo bëri. Moo tax journal bi jàpp ne moom âge de retraite bi ñu yokk dina leen arrangé.
Ku ci mel ni Eumeu Sène moom, ay fansam doyalaguñ ci moom. Bu ñu xëyee xëy ni ko retraité nga moom, gëm naa ne làmb dina géey ndax dafa bari ay fans.
Waaw, dafa bëri ay fans, day yëngal, day animé. Gris Bordeaux tamit bu jógee waa Dakar jóg, waaye Bombardier tamit ci Amina kenn du ko bàyyi ginnaaw. Ba tax na ñetti mbër yi daal li ñu yokk âge de retraite bi moom avantage lay doon si ñoom.
Comme ni nga ko gisee rek, journalu Record tamit daal dinay ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di lutte simple bi. Nee nañu nouvelle équipe à la tête du CNG, superviseurs yi ba xam dañ leen a recalé.
Les superviseurs en lutte simple recalé, waaw, bëri na si nag Amina Ndiaye, parce que tey bureau bi gisuñu leen si. Ba boo seetloo Adrien Senghor bu amaan wala Iba Mar Diop, superviseurs yi nga xamante ni tey CNG lañ nekkoon, ñu nekkoon ay ancien gloire, ay ancien mbër, ay ancien champion, tey ñu intégré woon CNG def leen ay superviseur. Dafa mel ne nag équipe bu bees bi moom Amina Ndiaye bokkuñu si.
Kii nii di Bombardier tey jii lay daal di jot visa am ci combat bi nga xamante ni am nañ ko, am na ko contre Pudzianowski. Nañ ma jéggal ni may waxee tur bi.
Waaw, moom Bombardier rek tey la war a jëli visa am rek, parce que su ma juumul le 20 mars la war a combattre moom ak polonais boobu. Kon nag li leer ba leer mooy que ne tey la war a dem consulat Pologne bu nekk fii Dakar pour jëli visa am, Amina Ndiaye.
Waaye ba tey Gris Bordeaux mi ngi prévenir ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mbokk mbërëm yi.
Waaw, mu ngi prévenir mbokk mbërëm yi rek moom Gris Bordeaux. Waaye nag li leer ba leer rek mooy que ne xamal na leen daal nga ne ku mu si mënti doon daal Amina Ndiaye, jëlal ses responsabilités boobu, parce que làmb ak li ñu gis démb moom Amina Ndiaye àndul benn yoon.
Janoo Franc ak Tyson 2, Boucar.
Waaw, Franc Tyson 2 war a def seen face à face rek Amina Ndiaye le 10 bii ñu jëm nii. Yaakaar naa ne tey combat boobu tamit ni ki mois de mai lañ ko war a bëre, mu nekk G5 bi nga xamante ni tey waa Equivox ñoo ko taxawal.
Contradiction am na ci biir CNG bi ci démarrage bi.
Waaw, contradiction am na si démarrage bi Amina Ndiaye, parce que bu ñu nee saison bi day démarrer le premier ba am ku tëggoon, ku jàppoon date pour tëgg ko, ministre bi aye ko. Kon yaakaar naa foofu contradiction day am. Kon li ñuy xam loo li ñuy wax nit ñi ak li am au fond du benn. Moo tax daal ma jàpp ne rek Ni ma ko waxee woon rek, des fois dañuy defal nit ñi rek, bu ñu déggee nit ñi coow ba métti rek, ñu pexe defal leen rek. Mais leeroon na ma ne saison bi moom le premier bi du mën a ubbi, parce que duñ bëgg mukk France tollu fee di dégg naan Sénégal ñu ngi organiser làmb. Waaye daal nit ñi tamit wala ñi si làmb ñooy am maturité rek, xel yeewu tamit, Amina Ndiaye, ba ñu bar leen bañ leen a noot wala li ñu bëgg a def ñu bëgg ko def. Waaye jàpp ne wax ne saison bi day ubbi le premier, le premier jot am promoteur yu bëgg a tëgg nga ne leen doo leen tëgg. Loolu moo tax journal Record jàpp ne contradiction am na foofu.
Kon nañu waxtaanaa seen biir bu baax a baax. Ba tax na nag mbokk yi, li leen leen indiloon seen xibaaru revue de presse, di leen fàttaliwaat que ni rek tey ji ñoo ngi ci bésub àjjuma boo xamante ni vendredi de tous les dangers lañu ko tuddee, Boucar.
Waaw, vendredi de tous les dangers rek, waaye di dalalaat ñëpp rek, maanaam na ñëpp ànd ak dal rek, xam ne maanaam tey li ñuy naan ne c'est la lutte libère nag. Waaye nag Sénégal moom dañuy bàyyi ba li ñuy naan rek tant qu'il y a pas mort d'homme rek nit ñi duñ intervenir. Waaye ni ma ko waxee woon rek, kilifa diine yi am nañ ci part de responsabilité, parce que tey bépp xalifa tey boo waxee say taalibe, wax ak ñoom, soññu leen ñu dal, dinañ ànd ak dal. Ñu fexe tamit ki ñi nga xamante ne ñoo du gouvernement bi wala ñi jiite, ñu wax ak ñoom, Amina Ndiaye, parce que njiit bu yërëmul askanam rek day métti, te fipp bu amee, Amina Ndiaye, ñi si perte wala ñi si ñàkk askan bi lay doonaat rek. Kon daal na ñëpp ànd ak dal rek te xam ne fii moom loo fi gis day jeex.
Kon boog yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla taxawu. Maa ngi leen di jox dig daje tey tàggatoo ak yow Boucar Ndour, yow mi ci àndaloon.
Waaw, di leen naan rek ba suba incha Allah.
Boy Balla, man la building te yaa ngi may xàmmee, man la gaynde gi, borom àll bi. Bu ma yegsee ñëppay nëbbu, bépp rab day laaxu. Sa kaw laa jëm, foo nekk naa la luxati, defara la lu des ma jox ko tan yi aca gaay.
Building da ngay laajte wala da nga xam ba pare? Man la booy jaabang ngay laajte nga naan ma ay xale màgg nag yii nii. Yow xam nga naka la, ñaar laa la dóor, ñetteel bi dimanche la. Ñëpp xam nañ gaynde moom si àll bi lay dëkk, te man si forêt bi laa dëkk. Léegi naa nga ne gaynde gaynde benn la, mi ngi jaabang. Building defal ndànk, dimanche man maa aaye booy jaabang, dama lay jàpp defaral la, munoo si dara.